Léegi Sénégal loo neex def ay waay xool mbaa koy téye nii sama loxo damay dem tooñ. Ça va, le grand? Ça va? Ça va bien? Yaa ngi ci jàmm? Naka waar naaj? Ça va bien? Ma xool ne nii. Waaye damay xool rek nag grand, xanaa xamoo ki jaay bi sama mag la. Des fois xool day jaay ay nit ñi fanaan ak affaire yooyu, yow comprendre quoi. Waaw. Mu yéen ba xool.
Waaw, yow tam xaw ma la mën a jox leen nii bàyyi.
Ami loolu garaawul, dama lay expliquer, damay xool ba xam nen bu baax la wala nen bu chinois la. Xam nga chinois yi dañoo génne ay nen. Damay xool ba xam nenu chinois la wala nenu olof la wala nenu kii la. Xool waay. Mais naka mu nice. Ça va bien? Grand, sa nen yi ndaw na de. Ah, da ngaa mer, looy mer?
Samay nen ma sa nen.
Waaye sa nen yi ndaw da ngaa mer. Ah grand, yaa ngi mer de. Mais xoolal, xoolal nen yi nii, xoolal bu doon foofu ci ak nan nii. Xoolal, comment? Waaye man dañuy kay ma expliqué, xool, xool baa ngi nii, xool, xool.